Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy direct 253 abonnement téléphonique yi nga xamante ne rek kii di Pape Alé Niang dina koy dakkal, moom directeur général bu Radio Télévision Sénégalais di RTS. Kii di Pape Alé Niang nag, ngir topp lii di jub jubanti, moom Pape Alé Niang ci jëmmi boppam nekk directeur général bu RTS, daal dinay lancé nag ab audit financier ñeel organisation beeg personnel bi. Ginnaaw mbir mu nu mel boobu ak léegi nag door na ko ci 2 semaine rek la daal di mat, mu ñeel nag gestion bi nga xamante ne rek directeur général sortant bi di Racine Talla nag daal dina koy amal. Waaye nag yëf yi lam ci jublu rek moo di jub, jubal ak jubbanti bi nga xamante ne rek son excellence monsieur le président de la république di Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy def nag ci moomeelu askan wi. Ci mbir mu nu mel, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xamante ne daal dinañ koy jot, lu toll ci 253 lignes rek la daal di annulé, mu nekkoon ligne téléphonique yoo xamante ne rek RTS ci jëmi boppam rek moom moo doon jël en charge ak ay agent yi nga xamante ne rek jamono ji dañoo daal di dem retraite ba noppi rek yóbbaale seeni oto. Mbir mu nu mel nag, yooyu li oto ne nañ nag dinañu ko nanguwaat, ndax gis nañ ne rek anam bi nga xamante ne moom lañ ko yóbbee jaarul yoon benn yoon. Moo waral nag ñenn ci directeurs yi nag pare nañ pour récupérer waat seeni oto, yóbbu ko fi nga xamante ne rek moom mooy ca parc automobile. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen raw.